Ñu xam ba xam kujje ci wàllu politique am na ci réew mi am déet. Xamoon nañu ko fi nag. Ku xool na Senghor, ndem si Yàlla si, yore woon réew mi ci diggam ak ñi fare woon ci kujje gi, rawatina ku ci mel ni Mamadou Dia, nga xam ne ba ko Léopold tëjee mu tëddi kaso ak i gëtëm di xool, ba mu ko tijjee daa gumba. Liñ ci mën a fàttaliku nag bari na, donte liñ ci fekkee lu néew la, waaye noppam ak borom. Kujje politique ci Sénégal, bu ci Yàlla suñu borom jàppul woon, diine ji mënoon na fee jaare tasaaroo. Ñu bañ a fàttali, waaye doyoon na waar lool ci këru diine yi. Fàttali ñaare fàtte da koy gën mbaa fàtte fàttelu. Kujje ci wàllu politique fii ci Sénégal, Abdoulaye Wade am ci taxawaay bu taarix dul mës a fàtte. 26 at ci xeex, dugg kaso, génn kaso, taali pono, taali oto, génne ay ceeni welo ba dégg fi njombor. Waaye du woon moom rek, am na ñu mu ci àndaloon, ñoom Majhemout Diop, Cheikh Anta Diop, Amath Dansokho, Abdoulaye Bathily, Landing Savané ak ñeneen ak ñeneen. Bu ñu doon 10 lañu ma ni ñaar ñoo ci duggul kaso. Ndax xeex wuute lool ak opposition ba ma xam ba Macky Sall falo, nga xam ni bu ñu doon 10 lañu, ñaar ñoo ci dugg kaso, te ñëpp waa PDS lañu, te la waraloon seenub xeex ñëpp xam nañ ko, weesuwul Karim Wade. Ba waral bu laaj bi sampoo tey ba ñu bëgg a xam ndax opposition am na fi am déet, nga war a xam ni njaw des na fi xambin. Ñi waroon a taxaw opposé xool nañu ba waa APR ci seen bopp, ci seen biir, foofee la ku jëg politique gi nekk jamono ji, foofee la lépp jaxe. Ba ci coowal kéwal yi tey, nga xam ni jëwriñ yi ñu ciy tudd yépp di Abdou Karim Sall, Aly Ngouille Ndiaye ak Mansour Faye mi ne day porter plainte, ñoomu neen la. Di firi li wolof Ndiaye di wax naan ab àll la fay ñuul moo fa dib ñàkk, tubaab naan ko la nature a horreur du vide. Opposition ci boppam moo fi amatul. Coowal kéwal yi rek dong waroon naa mën a tax ba ku jëg politique gi takku def benn dànk ngir lépp mën a leer. Mala yi ñuy pàccoo alalu réew mi lañu, wutewuñu dara ak xaalis ba ñu denc fële ca trésor. Te kéwal yi sax mënees naa jàpp ne ay trésor lañu ndax li ñu tumuranke ci àddina bi. Askan wi ñoo war a xam ni far dëgg la, ku ne bu la neexee nga faral ku la neex, waaye far gi war a jiitu mooy faral Sénégal. Bu la benn leader politique war a gënal sa réew. Ñu war a bàyyi politique kat yi ñu jiite parti yi, waaye ñoom askan wi nag ñu jiite leen ci xeex bi, bañ leen cee xaar. Lu ko mooy ay dëpp ak i dippi ak i diil la ñuy dëkkee. Misaal yi ñu ci mën a joxe bari na, xeetu protocole bu ne dégg nañu ko fi, waaye ñu bañ a fàttali ba tey. Ak lu mën a xew, opposant bi mëqte ne muut moo ma gënal kiy mëqtey mbel-mbeli. Foo ko gis foog ni moo rey gaynde gi te réeréewul benn yoon ak ñàngal. Bàyyi leen askan.